Cuuj du sab. Dama leen bëgg a waxal fii tey jii loo xam ni dañ koy laaj seen kilifa yi. Nee leen Moustapha Guèye Thiès nee na yonent bi du woon ab salafiste. Wax leen ko, nee leen yonent bi du salafiste, suufi la. Waaw, léegi wax leen ko rek di leen Moustapha nee na mooy xaar ba xam kenn ñeme naa ñëw ni yonent bi du suufi. Lu mu ci teg rek des na ko teggi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suufi yu la woon, maanaam mboolem yonent yi jiitu woon itam ay suufi lañ. Xaw ma fi nag benn yonent buy salafiste. Loolu daal moom xabari kaana la, wax naa ko ba noppi. Waaw, te itam alxuraan yi fajar la, lu leer naa ñu la. Yonent bi mutasawif la woon, du woon salafiste. Saxaaba yi du ñu woon ay salafiste. Xam nga rek wax bu leeree du aajee leeral.